Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jëggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci loo xam ne ñu bari xamaguñ ko, muy ku leen diingat wala ku diingat seen waay ak lu mën a doon ci ñoom. Diingat nag daa bari ay xeet, waaye bañ koy tànn tey mooy diingat guy defar, diingat guy jagal. Ñu xam ne diingat moom diine moo ko yoonal, diine moo nangu ku gis lu mu war a diingat, bu sartee tënkoo ci, bu sakkee sartee daje na ci moom, mu sañ ne déet, daal cay teg baat. Su ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk ñi gëm Yàlla ñépp ay bokk lañ. Ñenn ñu nekk nag lañ bokk, dafa am nu ñu koy séqe. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kenn ku nekk it bu jàppee ne pénc mam dëkk kenn la ca waa pénc ma, waru faa xool lu yàq pénc ma, ndax su yàqoo moom la yàqoo, su yàqoo ci kanamam te mënoon koo diingat diingat guy dagal, saa bu bëggee liggéey ci pénc ma day defar loola ba noppi door a defaraat la mu bëgg a def, muy liggéey yu bari ci aw yaramam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na diine ba mu jeex bu la ci kenn nax, laa diine dong la. Ñu ne ko kat, mu ne ngir Yàlla, liggéey Yàlla ci jàmm. Ñaareel ba it jàllale njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ndax ca la yem, kan la ñuy diingat ne ko fi nga teg sa tànk du fa, laa biire ko ne ko teg ko fee. Mu ne rawati nag ñi jiitu ci kanam jullit yi ñoo ca raw, waaye ñépp topp ca. Koo xam ne bokk yi su jàddee ñépp jàdd, ku topp ci ginnaawam bu gisul yoon wi da nga naan ko toppal sa ndeyjoor wala toppal sa càmmoñ, lu ko mooy dana dugg ci kàmmam duggaale ci ñépp. Loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ad diinu an nasiha. Qulna liman ya rasulallah? Qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Li tax nag diingat guy jagal munta ñàkk ci diggante nit ñi, nun nit ñépp saa suñu xëyee njuumte mi ngi nekk suñu gannaaw dañu dàq, wala mu ngi suñu kanam dañu dogale. Moo tax mag ñi daan ñaan ne Yàlla na la Yàlla musal ci am ndab akum ndox. Am ndab mooy lay jóge sa gannaaw nga geesu, nit ki geesu mu faagaagal ko, wala mu ne ci kanamam xamul fu mu koy jaar, mu di ko jéem sàkk fu mu koy jaar, loola faagaagal ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon kenn ku ci nit ku ne si ñun aajana lool ba munta ñàkk ku koy diingat diingat guy jagal. Loolu li muy tegtale mooy su boobaa jullit bu nekk ak moroom ma day mel ni ab seetu ci moroomam. Lu jëkkut ci moom bu mu ne mukk ci diw la jekk, ne jëkkut ci moom itam dina jëkkut ci moom. Ndax diw mën naa gis, mën ngaa gis lu diw dul gis, mën ngaa dégg lu mu dul gis, mën ngaa dajal ak lu mu dul dajal. Moo tax noppi ci lépp du yëfi jullit. Bokk yi, li tax ma ne ñun ñëpp dañuy juum, ñii rek la Yàlla musal ci njuumte, ab yonent ak i malaayika. Yonent yi ci seen bopp kenn ku ci nekk jànkonte naag diingat yoo xam ne lay niru nit ca moom rek, ca moom moo ko waral, waaye gisuñ ci moom lu ñuy xeeb.
Bu ñu demee ci Alxuraan, suuratu Yuusuf, dañ ci fekk ñetti lépp Seydina Yuusuf alayhi salaam: wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi kadalika linasrifa anhu suua wal fahshaa. Lu tax? Innahu min ibadina al muxlasin. Munta def leneen. Yàlla ñi nopp ci ñoom waajal leen, ñoom la ñuy tuddee maasuum. Kenn ku ci nekk tudd ñu tuddee ko maasuum. Yàlla moo ne yonent bi: wa in lam tafaal fama ballaghta risalata wallahu yaasimuka min annaas. Seeni pexe li nit ñi fexe moom ne la na ci sam xel dal, duñ la mënal dara, duñ la mën a tëqatal dara. Kon Seydina Yusuf alayhi salaam, Yàlla dane ba ko ak nit bëggee dikkal, la dox digganteem ak def leneen munu koo def, ndax saa su ne Yàlla ci kanam. Mu ne ko jàkk: innahu min ibadina al muxlasin. Muxlas nag ak muxlis du benn. Muxlis ñun ñoo koy natt, ñun nit, waaye muxlas nag Yàllaa koy natt. Seytaane si boppam xàmmee na leen ba muy wax ba ne: la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhumul muxlasin. Danaa leen beewloo ñoom ñépp. Ba yàgg mu xam ne Yàlla Yàlla. Seytaane li muy bon bon xam na ne Yàlla moom kenn la. Illa ibadaka minhumul muxlasin, ba mu des ñi nga xam ne jaami Yàlla yi nga xam Yàlla moo leen tànnal boppam, defar leen. Bokk yi ñooñu, bu fekkoonte ne kenn dana mucc ci diingat, ñoom ñu mucc ci. Am na yonente bu mag ci ulul azmi la bokk. Luñ ko waxoon? Sayyidina Nuuhin alayhi salaam. Fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma naraaka illa basharan mithlana. Nit daal nga ni ñun, yemoo ca, waaye wa ma nara tabaaka illa alladina hum araadiluna baadiya ra. Nit kese nga, yemoo ci, waaye ñi la topp sax duñ nit ñi gën ci nit. Xanaa loola diina fa la yam. Buñ ci yemoon mooy mu tane. Wa ma naraka tabaaka illa alladina hum araaziluna baadiya ra wa ma nara lakum alayna min fadl. Gënoo fi kenn. Bal nazunnukum kaadibin. Bal li wér te wóor sax mooy yow mii njortuñu, dañoo wóor ne ci ñii nga bokk ak ñaar ñi dul wax muy wér. Loolu Alxuraan wax, waxuma ko. Bal nazunnukum kaasibin, Alxuraan ñu ko def ni loolu lay waxoon ko. Kon boog diingat amul kenn kuy dund ko ci mën a mucc. Kan nag moom la ñuy natt mu feesal ba bu gisee lu yàqu ci penc yi mu ne nangam yàqu ci penc mi, kan lay doon? Bu mu doon koo xam ne day wut tur rek, bëgg siiw naan maane nangam, ba mu fi defee nangam maa ko ne déedéet, kooko feesalul àndaat. Waaye bu mu doon koo xam ne it daa am lu mu ciy séentu loo xam ne ëllëg si biir mën na ko caa dikkal, déedéet. Waaye kon bu ma ko tënkee mooy koo xam ne daal daa xam lu yàqu moom la yàqal, lu yàqu moom la yàqul. Ñaareel ba it mu di ko wax te Yàlla dong tax, Yàlla taal xam na lee ma nga yàqu, te bu yàqoo day law di law ba yàqaale moom lim yoroon lépp. Moom la yonent bi di leeral ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, mooy diingat. Képp koo xam ne am na kàttan gis lu dul noonu njàkkare, su amee kàttan na ne déet, lii du fi amee. Fa in lam yastati fa bi lisaani, su ko munta dindi nga xam ne amul kàttan googu, mu ne lee dama ma nga yàqu. Xanaa lu waay saña sañ ne gone gee kaas bi am yor dagal leen ko bala ma ko daaneel, wala gone gaa ngay daanu wala ma ngay lakk. Loolu diingat kuy defar buñ ne mukk bàyyi leen gone yi ñuy dox seeni soxla, bu leen neexee yor ay kaas, bu leen neexee daanu ci sawara bi, déedéet. Boo ko seetaanee te newoon fa, dañ naan lu tax nga di ko seetaan ba muy daanu ci sawara, wala lu tax muy tëj kaas bi sama ngóor lu jege la. Moo tax muñ nga yonent yi yoroon alayhimu salaatu wassalaam, dëgg-dëgg nag jullit yëpp war nañ koo jàng ci ñu nangu ñu di leen diingat, rawati nag loo xam ne moom nit ñi la ko jox, yonent yi lañ yoroon, Yàlla leen ko joxoon, waaye ñeneen ñi ci des ñépp li jot nit ñi leen ko jox. Kon kii diingat day tàmbalee ci boppam, xool ba xam moom jag na wala jagut. Su Su jàppee ne lañ ko santoon ma nga ca, ku mu gis nekkoo ca, mu ne la sa waay du noonu. Su la ko waxee jaanam wàcc, soo ko defee sa jaan wàcc, soo ko defut jaanam wàcc na moom, looloo ko ca waroon. Moo tax Yàlla ne ci Alquran, lu mën a dal nit ki, bu leen gënalee wala bu leen gënalut, Yàlla du ma sa wàcc mukk di ko def nam gëne. Yéen yéen a ko mën a def nam gëne, yéen a koy diingat diingat koy defar. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon kenn ci yéen doon ab jullit dëgg dëgg dëgg. Rawat nag buñ tooñee sa mbokk wala sa mbokk tooñ, ñu ne kuñ tooñ sa mbokk rek xam na ni ñu koy dimbale, dem wallu ji ko. Mu ne ñoo yem, bu tooñee da nga koy wallu ci, da nga koy diingat ne ko ni nga def doon unsur axaaka zaliman aw mazluma. Waaye ci waxi waroom xam-xam yu yàgg yi itam jëlee nañ ci ñu ne jullit bi joxul mbokkum jullitam hadiya ju gën wax ko baat yoo xam ne bu ko seetloo ba dem boo waxtaan ak ngegenaayam dana xam ne kii li ma wax dëgg la, su ko dee jëfe ak su ko dul jëfe. Ma hada muslimun li axihi hadiyatan afdala min kalimatin taziduhu hudan aw tarudduhu an rada. Moo tax diingat buy def kenn waru ko bañ, kenn waru ko bañ. Suñu mag bi ñu dëkkaloon daanaka ci diingat la doxe ba natt bi ko dal yépp dal. Dañ ko ne da ngay def nangam, mu xam ne loola Yàlla santaane ko, yonent bi santaane ko, moom ci boppam bëggu koo def. Ñu di ko ca diingat, di ko diingat ba boole ko ak nañ ko booleel, ñu ne ko nuus téye fanweeri at yu teg ba ni ko Yàlla jëlee ci seeni loxo jël ko moom. Kon boog ñi tollu nenn ba di su ko diingat, yonent yi ñëw gën ci nit ñi, dañ leen daal diingat. Waaye Alxuraan la ca ne ci aay yi tegtale ne kenn sëñ ko bañ ñu di ko diingat dafa bari. Kon man nañuy féete ak kañ féeteel, waaye nag buñ farfarloo ba lu mu def rek na la nañ koy diingat. Mën nga ko bañ a fësal ci kaw ñëpp yi dégg, waaye rocc ko ndànk dem ba ca moom nga ne ko lii kat du ne. Ndax ki ne ci mbedd mi wala mu ne ci pénc mi la muy gis, ka ne ca biir néeg ba du ko gis, mën na ko bañ a gis. Te ne mën nañu nett lekk ko noo xam ne nii bokkut ak nam demee. Rawat nag ñu farak moom, boo farak moom da ngay seet la mu bëgg a dégg rek nga dikk ko dégtal, te su boobaa lu yàqu doo ci mucc. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na yeneen fu Sayyidina Huud alayhi salaam di wax ne wa ilaa aadin axaahum huudaa, ba muy wax di wax di wax ba jaanam di bëgg a wàcc, dana uballighukum risalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin. Lii ngeen def dama koy diingat, waaye diingat buy defar la. Li ma ne doo xëy xëy ne tànjang, Yàlla nee na woon koo fekk mu tiim ay bant naan Yàlla la sax, bul ko ne du Yàlla. Diingat nga ko tegaloo ko fa dara lu mën a dégg, ndax ak déggam foofu la tolloogul. Da ngay ànd ak moom di wax di wax di wax ba mu nangu laa déglu, ba nga koy mën a jële ci lam nekk di ko indi ci li nga nekk, te mooy dëgg. Wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm kadalika zayyanna li kulli ummatin amalahum. Kenn ku ne lam nekk day def ne noonu la. Léegi nag diingat buy defar benn jullit sañu koo bañ, waru koo sañ a bañ su fekkee xam na lan mooy diingat buy defar. Waaye bokk yi, suñu boroom subhanahu wa taala wàccee gu fi koo xam ne kii lu mu def rek na la. Yonent bi ko Yàlla wax da koo waajal, nee na du waxe bakkanam mukk, te lay tegtal ca loole mooy musu leen a wax lu leen neex, musu ca fekk la leen neex mu leen ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. La cay firnde mooy am na kuñ waroon a dog loxoom, Ñu ñëw di ko ñaanal njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa ko mooy kii ak kaa daf leen a xaatu ne leen Fatima bint rasulillah su defoon li kiy def ma dagg loxoom nii ñu nar dagg loxoom keneen ki. Yàlla moo ko digle, wa saariqu mooy sàcc bu góor, wa saariqatu mooy sàcc bu jigéen, faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min allah wallahu azizun hakim. Kon boog diingat ak moom bari nay xeet lool, waaye ba cay jagal moom kenn waru ko bañ. Na ko ku nekk tàmbalee ci biir këram, na ko ku nekk tàmbalee ci biir këram, nangu waa këram di ko diingat ci lu muy def te waru koo def, lu mu wax te waru ko woon a waxe noonu, fu mu jaarale ab miir te waru ko woon a jaarale, wala boog peinture bi sax ci gëtam rafet waaye rafet ci waa kër gi, sañ nañ koo diingat ne ko tey nga wut peinture bi mel nangam, war na koo nangu. Waaye waa kër gi it waruñoo sañ a bañ boroom kër gi di leen diingat, xorom si ëpp na, kum naqari déggoo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangaa war bu ëllëgee rek nga ne fas naa ko yéene du ëpp na mu ëpp woon tey, suukar si ëpp na noona, daa tàng ba ëpp noona. Donte am na ci diingat yooyu moom diingat rek la, ci xeet yu bari lay bokk. Dugal sa loxo yëkkati ni su kenn mënu ko lekk ak alxikmatu dallatu lmumin anna wajadaha fa huwa axaqu biha. Lu baax luy defar fu ko ab jullit dégg doonte jëmalewuñ ko ci moom na jël, ndax yëfama lu baax ab jullit ko moom. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.